Dem malgré tout yëkkati yenn kàddu yi nga xam waroon leen kon peut-être jàpp nañu ne su ma jëlee kaaw ku mel ni Bara Dolly waru ko woon wax, ñu jël téye ngeen ni loolu injustice ak yeneen. Est-ce que tamit jàppoo leen ni parfois ni nga nekkee nitu dëgg, même su fekkee da nga fàtt ci benn affaire, mais su fekkee da nga nekk benn pro Sonko wala lu mënti doon, tey jii bu situation amee war nga taxaw ouvertement nga ne ah diw, man yéen laa àndal, ànduma ak état, waaye fii tamit jum ngeen.
Mais non, mais dañ koy dénoncer.
Ñëpp xam ni dofuñ tamit nit bu dëggu la, voilà.
Dañ ci xam nga dafa am loo xam se ne li ngay wax ni li ngay wax ni ku ci àndul, il faut ñu remettre en question sa sincérité wala son engagement. Cheikh Bara, ñu ngi koy ziar di ko massaw bu baax. Bi mu waxee terme yooyu, tout le monde était un peu l'ambiance était un peu glaciale sur le coup, parce que c'est vrai que ni c'était pas le lieu ni l'endroit ni foofu noonu, tout personne n'était d'accord avec ça, comprendre nga? Mais mënoon na am benn genre avertissement wala un truc comme ça. Il mérite pas ñu yóbbu ko Rebeuss di ko paquetage, il mérite pas ça.
Et puis Cheikh Bara dañ ko fàtte sa yéen, man loolu dama ko seetlu.
Le problème, c'est autre chose. Le problème mooy dañ ko bëgg a toroxal.
Cheikh Bara tax ngeen fàtte ko ni yéen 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 combat Cheikh Bara wax ah gëj ngeen wax na ci combat Cheikh Bara ngeen ci wax?
C'est Touba. Kenn fàttewu ko, non, bul wax loolu. Non, ñëpp ñu ngi si demal sama mur, demal sama mur.
Loo ci wax?
Man amul jour boo xam ne si du ma wax ci Cheikh Omar Diagne, Cheikh Bara Dolly ak tous ces prisonniers yi nga xam se ni politiquement moo tax ñu jàpp leen, parce que ku ne xam na que ni Cheikh Bara lu muy peser à Touba. Léegi mënoo jaar ci benn offense au chef de l'État nga bëgg a toroxal benn Cheikh Bara. C'est un député, c'est un homme d'affaires, c'est quelqu'un buy jariñ réew mi. Ce n'est pas un dealer, ce n'est pas un agresseur, ce n'est pas quelqu'un boo xam se kuy gaañ Sénégalais yi la. Même su trébuché mu juum, war na am benn genre 3 jours de garde à vue yi ñu ko téye. Bu ñëwoon taxawaat ñu ne ko lu mel ni boo ko waxaatee ci kaso bi nga jëm, c'est tous les Sénégalais seraient d'accord.
Mais kon d'accord nga ni juum na. Cheikh Bara moom juum na moom, d'accord nga ci boobu.
Mais non, mais non, juum na, mais Macky Sall du buur.
Juum na juum bu rëy moom.
La moo tax un li ñuy naaw nii, Macky Sall mu ngi def yu gën a graaw loolu.
Ah mais président la nag, te président da ko war a ormal ndax moom moo ñu représenté.
Mais président bi moo jël sunu institution yóbbu ko fu ñu koy saaga moom, ndax bëgg a toog ci nguur, yóbbu dem yóbbu ko ci ay nit yoo xam se nii saaga yu gën a ñaaw ci àdduna ñoom ñoo ko saaga.
Fan la yóbbu suñu institution bi koy saaga?
Ay opposants, ay seeni papa ay opposants yi dee la ñuy sulli leen saaga, ñooñu dem yëkkal ne maa ngi gis liggéey bi te maa ngi leen di félicité.
Mais kon Kaliphone, kan nga bëgg wax foofu Kaliphone?
Kon kooku bu wëlbatikee naan Cheikh Bara daf maa manqué de respect.
Kan nga bëgg wax foofu Kaliphone?
Non, Kaliphone bien sûr.
Man sax Kaliphone jël naa ko fii laay mu tegal ma ay audio yéen ñaar seen waxtaan, ñu gis ni yaa ngi may dugg sax ci beneen gàmm bu nga xamante ni man ban yeggagu moon pour dugg fa, mais garaawul.
Non, Kaliphone waaw. Nañ dem ci sa rythme rek, waaw.
Waaw, mais garaawul ba tey foofu nga tax am na solo. Donc Kaliphone bi ñu ko jëlee appel tegal nañu benn audio bu nga xamante ni yàgg moom ngeen a ngi tam échanger, nga koy ramener un tout petit peu, di ko fàttali tamit démb ci biir audio bi, di ko wax ni tamit di ko xamal moom voilà na des ci combat bu mu dem.
Ci combat bu mu dem. Waaw.
Voilà, ñu dégg ci clairement koy wax loolu, mais finalement mu dem. Donc mais bu mu demee tamit yow peut-être tu t'es dit Kaliphone dem na, dinañ xaw a wéet tuuti suñu combat, donc nga xaw ko jàppal tuuti amertume.
Non, awuma problème boobu amee Kaliphone depuis jour boobu.
Lu tax Macky Sall wala ko recevoir?
Jour non, j'explique.
Moom neen dafa moom nee na moom lu mu wax mooy dafa tooñ Macky Sall ba mu ko gisee mu ne ko dama juum, maa ngi jégalu diggante nit ak moromam.
Waaye mais non, tooñul Macky Sall, institution bi la saaga. Macky Sall lu mu yor moomu ko, mbubu boobu moomu ko. Xëy na moom bu doon moom la personnel, mën nañ tudd ci waajuram bu góor ak waajuram bu jigéen ak soxnaam ak des choses vraiment intimes sall, moom de manière personnelle mën na ko baale. Mais li institution la, moomu ko. Mais c'est politique. Dama ne ñii toog ci nguur gi jaral na leen sax lekkaat nangam sangam.
Kon da nga jàpp ne Macky Sall amu woon pour baal ko.
Mais pour Kaliphone amul lum ñu manqué ci combat bi.
Ah manqué na leen nag, xaw ngeen wéet nag.
Non, bàyyil ma wax rek. Non, mais sérieusement, bàyyil ma wax.
Waaw, temps yi moom wéet ngeen.
Bàyyil ma wax, nañuy weete ñun.
Ah wéetoo leen ku mel ni Kaliphone temps yi mu ngi def ay live am di fa di toj.
Non, faut pas déconner. Sérieusement, dañuy waxtaan. Gis nga Kaliphone bi mu commencé di wax, man maay nit koo xamante nii je donne la chance à tout le monde. Kaliphone bu mu commencé wax, je lui ai tendu la main. Parce que mu ngi commencé mu nekk ci combat bi di dénoncer ñun li ñu jàppee ne mooy dëgg. Donc automatiquement daaw ma dugg nag man ci ay live, parce que man aussi je ne suis pas d'accord ak liveurs yi saaga yu mel noonu, parce que man du ma saaga et bëgguma kuy saaga personnellement.
Waaw, loolu de rafetul moom, waaw.
Donc du coup daaw ma dugg ci ay live moom ak kaneen ak kaneen. Mais doon naa gis ay live, ay vidéo am yu gars yi partagé bu muy wane ay preuve ci ay nervi, ay kan mooy embauché ay nervi. Loolu gis naa ko, donc jàpp naa turam. Bi ñu demee ba jëmmi jamono mu nekk ci continuer ci combat bi di wax Macky Sall ay affaires et tout. Boobu du woon ay saaga, mais réellement di wax Macky Sall ak problème mu Ousmane Sonko bi et tout ça. Ma ràññee ko si. Ba bi ñu demee ba jëmmi jamono ma gis ay nit am luñ ko wax, mu génn tontu daal di wax kàddu yi safaanu ci président Ousmane Sonko. Man ma oo ko, ma ne ko loolu du sa cër. Ma ne ko bu fekkee ci combat bi nga nekk, ce n'est pas parce que ay nit dañ la wax que ni yow ab tóob nga wala ñu saaga la que da ngay dem nga saaga président Ousmane Sonko, parce que président Ousmane Sonko defu la dara. Te bu boobaa day mën la yokkoon li ngay défendre gëmoo ko. Ce n'est pas parce que dañ laa saaga tu remets tout en question. Man loolu moo ci cadre boobu laa tax te mooy li ma la wax.
Damaa bëgg tellement combat bi réussir que parfois damay dox di ñaw ay puso, di seeti ay nit. Loolu c'était de manière personnelle, kenn yebalu ma. Xam nga Kaliphone, déglu naa ko, mu ne dañ maa yebal.
Waaw, mais foofu la moo tax, avant ñu ñëw ci Kaliphone, ni ñu ko yemale foofu la moo tax ba Kaliphone di yëkkati yenn kàddu yi di ko jëmale ci président Macky Sall, nga gis ni kii institution bi, toute une république la nekk di saaga, ñaañoo ko, mais bu mu yëkkatee pourtant ay kàddu yoo xam ne neexu la ci Sonko, ci saas da nga ko woo réagir.
Non, déggoo li ma la wax, dama la man ànduma ci nit kuy saaga. Assane Diouf bokk na ci nit yi ma gën a bëgg, musuma partager vidéo am jamono ji muy saaga. Te dama doon toog di laaj sama gars yi naka la nit ku ànd ak xelam di partager vidéo yu ñuy saaga ay mag yoo xam ni yëguñu, tinuñu, politique guñu, xamuñu, ay yaayu kilifa. Man j'étais contre ça, te pourtant li mu doon combattre lépp ci ay idéaux, j'étais d'accord avec lui. Mais tant que mi ngi doon saaga ay maire yu am 80 ans et tout, j'étais pas d'accord avec ça. Donc man je ne partage pas les gens, que ça soit mu nekk Macky Sall, mais Macky Sall ne mérite pas d'être insulté de père ni de mère. Mën nga ko wax dictateur nga parce que c'est un dictateur, mën nga ko wax yow yaay fat voleur yi, tout ça, mais mënoo ko saaga. Mais c'est la maman de Macky Sall, amaana dundatul. Moi je suis pas d'accord avec des choses comme ça. Léegi Kaliphone ci cadre ma doon wax ne mooy cadre, nee na moom gëm na combat bi, nee na dafay combattre. Léegi moo ko gisee mu commencé gauche di fayantu ci ay saaga, laa ni ko lii bu ko defati. Mu ne ma dama bëgg ñu live pour que nga wax nit ñi ñu bàyyi di ma wax seen yooyu noonu. Ma live ak moom, waxtaan ak moom, waxtaan ak grand frère am, benn gain bu baax, ma waxtaan ko ne ko bul defati yu ni mel, combat bi di nga ci dégg lu ne, mais bu fekkee Sénégal jaral na la ko. Fee bëggee dem wëlbati na non, dañoo xam ne dama leen di manqué, Sonko yónni ko mu jaar ma. Après loolu waxtaan nañ ci man ak moom bi ma seetaanee seen interview, et je pense que déggoo nañ ci, parce que wax day jaar yoon quoi, da ngay wax lii dëggu rek. Man ku dul moom sax woo naa la inbox ne la seetaan naa la. Ku dul moom on naa la inbox ne la seetaan naa sa benn live, mais ni nga waxee nii, non, loolu c'était privé.
Ah déet, dañoo bëgg na nga
Non, c'était privé. Non, dama ko dégg mu wax, ma woo ko. Non, xam nga man je suis pas dans certains détails. Moom Kaliphone xam na ma, xam naa ko, mosuñu manqué de respect. Am na un moment donné, comme li ma ko wax, j'étais gëmoon naa sa sincérité du combat. Bi ma ko gisee mu commencé di fayonte, di def ay live, nangu naa def ak moom live une deux fois. Bi ma gisee que ni c'est mort, ma téye sama bopp. Depuis jour boobu bi ma seetaanee ak seen interview, man ak moom waxuñu.
Nee na doom delluwaat na ci woto papam.
Mais ça nous fait rien. Mais Kaliphone na xam nga li ci tâche Sénégal yi waxal nañ ko seen bopp, journalistes yi waxal nañ ko seen bopp. Macky Sall bi nga xamante si les journalistes ne peuvent même pas le voir ici au Sénégal, on a vu qui il a donné du crédit, on a vu qui kooku wëlbatiku naan journalistes yi du ngeen ay journalistes su dara. Ki mu bëgg a gis di gis na leen. Bu fekkee que ni Macky Sall loolu la bëgg a encourager, c'est bien. Bu fekkee que ni Coura Macky la bëgg a encourager buy saaga Baye Niass, c'est bien.
Loolu moo ànd naa ci président.